Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñuy tomb, ñu fàttali waa nguur gi yitte ji nga xam ni war nañu ko def ci machine radiothérapie. Machine radiothérapie nag mooy machine boobu nga xam ni day faj feebar bu doy waar boo xam ni bii ku Yàlla nara dimbali rek yaa ciy mucc, muy cancer. Amuk taxawu waaye ami moyen, waaye fekk booba xëy na suñu borom bëgg a fekk saw fan, waaye feebar la bokk ku mu song léeg-léeg su càggante amee tuuti rek mu yóbbu sa bakkan. Kon boobu machine du machine buy paan, warta nekkit machine bu ñuy toppi di ko dàqi. Mooy lan? Jóge Tambacounda, yéenew ma ko waa Tamba, jóge Matam, jóge Kidira, jóge fu sori lool, wër koo fekk si fii ci Ndakaaru wala Touba. Waxoon naa ko démb rek, démb rek ci vidéo bi mujj. Su fekkee ne amul moyen, nu muy def? Day toog xaar dee. Nga xam ni kon su fekkoon ne ñi fi jaaroon ci réew mi, milliards yi nga xam ni moom la ñu wax ne moom la ñu lekk, radiothérapie machine am 1 milliard bu ca toppee ak formation technicien yépp du ko weesu. Nga xam ni kon àll ya gën a sori ci Sénégal nëga ni waroon na fekk machine booba ne fa. Waaye ku amul machine u dialyse yu doy, ñuy paan, ngay manqué matériel bi nga xam ni moo ci war a ànd ak moom. Suñ la waxee machine radiothérapie, defe naa ne du safee. Kon ñu ngi koy wax waa nguur gi. Dégg naa nag ñu ni Dalal Jàmm mi ngi dañ koy réparer de, réparer la, dafa paanoon, ñu ngi koy réparer. Loolu nag wax dëgg Yàlla nag tolloowul ak darajay réew mii nga xam ni mooy Sénégal. Danañ ci dellusiwaat incha Allah bu nu Yàlla mayee ñu tal ko te fekke ko. Mu mel na gis nañu Abdou Nguer, man nag musuma wax ci ay waxam. Kon ñu félicité ko rek ndax nee na moom la ñu nommé meilleur chroniqueur. Xanaa 2024 la ñu wax, ndax 2025 moom jeexagul ba ñu koy def meilleur chroniqueur ci 2025. Laaj bi nag mooy kan moo ko fal ak it ci yan critère, maanaam ci lan la sukkandiku ba fal ko meilleur chroniqueur. Loolu de moom wax dëgg Yàlla lu jara laaj la, waaye ñu ngi ciy xaar ay tontu. Gis naa ko mu toog, xaw ma montage la am déet nag, ndax léegi montage yi bari na. Ma nga yor ab tableau, ñu bindal ko ko ci mu koy wone. Ka ko ko fal nag moom la ñu war a lijjanti ba noppi soog a xool ci yan critère la sukkandiku, kan moo ko def meilleur chroniqueur ci at mi. Sénégal nag moo neex, Sénégal moo neex. Bu ñu demee ba mois de novembre, décembre, nga dégg ñu naan l'homme de l'année, l'homme de l'année, kenn ku ci ne di joxañ sa waay. Xam nga réew moo xam ni mi ay nit yoo xam ni ñoo taxaw publiquement wax ne ñoom passé wuñu CM2, ñenn ñi sax àgguñu te ñi ci des sax amuñu faf certificat. Li gën a gàtt, ndax seen CM2 bu jeexee, diplôme bi koy sanctionné mooy nga am certificat wala nga am entrée en sixième. Entrée en sixième boo ko amoon dem ca. Ñooñu ñoo nekk ci réew mi di wax ak nit ñi, ñu leen di déglu, di gëm seeni wax. Ñuy sénégalais dafa tàmm ay waxi baatin, ay waxi baatin dañ koo sol ak xam-xam du xam-xam du li nga jàng ak yooyu yëpp ay caaxaan la. Xam-xam li nga jàng la d'abord, lu ca topp leneen la. Loola nag mooy xikma, xel mu rafet. Xel mu rafet nag doyul di ràbb ràbbal rek di dem, da ngay boole xam-xam bi ak xikma bi, danga leen di boole. Ndax ki am xikma du départ ci zéro, day am base ci lu mu mën a sukkandiku pour mën a fexe ba xikmaam booba dugg ca. Du loo xam day jóg rek tab bi ci sam xel, déedéet. Wax yu sax demeewul noonu, waxuma la ak xikma.
Parce que Sénégalais yi dañoo bëgg lu yomb. Lu yomb rek la ñuy wër. Moo tax ku leen fëkk yóbbu du dara. Waxal wax ju rëy, waxal wax yu këfin, ràbbal leen ko, jaxaseel leen ko. Yàlla boo ca boole ñaari aaya ak ñetti xadis, ñu jébbalu. Plateau télévision yeeg réseaux sociaux yépp, ña fa nekk di wax, benn niveau amuñu ko, benn, benn, benn. Mais nag danañu am niveau ci réew mi. Au pays des aveugles, les borgnes sont rois. C'est normal. Duma wax ak nag mukallaf yeeg mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey, nga xam ni seen bopp yu nooy yi, ngeen baal ma, xasuma leen. Lu jóg ngeen dugal ko ci. Da ngeen di farlu tuuti, fexe ba jàngal seen doom yi. Loolu bu ngeen ko defoon, su ëllëgee du ñu mel ne yéen. Jàngal leen seen doom yi français ak diine ak leneen lu ñu war a mën a xam. Boole kook di waxtaan ak ñoom, di leen jéem a yee ci àddina. Yàlla fekk na ngeen yeewu ba mën leen a yee, loolooy wax ji. Ndax lii di xew, loolu rekk ko waral. Dans un pays normal, ñooñu ñépp duñu ŋaang. Ñi ne ci plateau yi di wax ñépp duñu wax. Duñu wax, duñu ubbi seen gémmiñ, parce que ay njaaxum rek ngeen di dégg ñu koy wax bés bu ñu xëyee suba, ay njaaxum. Nit ñi di tàccu. Waaw, waaw. Pat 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 bi kay moom comme moo war a dóor pooj yi. Ñi gëm, ñi gumba ñoom mënuñoo fecc. Dañuy toog di tàccu rek. C'est tout à fait normal. Loolu moo ñuy yóbbu sax ci transition du am, loolu koy xeti. Beneen malade mental boo xam ne bii moom waxtu wi waroon na ko fekk ca Fann wala Dalal Xel, ñuy lijjanti ay mbiram, parce que ku xam nit dëgg, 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 boo gisee jëmmam rek xam ni il a une cage en moins. Waaye nag wolof moom xamul dof. Wolof xamul ku dof de. Kuy ñoriku di tëdd ci kaw sën di lekk ci ñamu mbaam ya, kooku la xam moom. Moom soo ko gisee rek ne dof baa ngi. Fekk booba dëgg-dëggi dof yi ne ci réew mi, ci seen zaahir boo ko doon xool xëy na tuutee koy feeñ, dañuy wax ndof gi feeñ, wala ci façon colin gi, wala ci façon wokkato gi ak tic yi ñuy àndal, yooyu ci ngay xame ne kii léppam dikkul. Mooy Souleymane Faye. Souleymane Faye nag moo taxawal moom wax njaaxum. Kon ngeen dugal ko ci cadre jàngalu leen seen doom yi. Ku mel na Souleymane Faye bu waxee wax ji ñu ne waaw, dafa laaj rek tontu leen ko. Dafa laaj rek tontu leen ko. Diine l'islam moom bindoowul noonu. En tout cas boroom xam-xam yi la wax ñu wuyu ko. Man nag bu ma bokkul ci boroom xam-xam yi xam naa lu ma ko mën a tontu. Ndax boo taxawee naan damay tuddee su ma amatee doom bu góor tudde ko Yàlla, yemoo foofu nga ne man ndax Yàlla nit la, yemoo fa nga ne faf ndax Yàlla sax moom góor la wala jigéen. Tu as une cage en moins. Tu es vraiment con. Gis nga fi mu noonu dañoo nekk ci réew moo xam ne mii rek ndeysaan li ma wax léegi. Waaye kon sax njaboot yóbbu nañ la faje la bu yàgg, parce que wóor na ma ne la ñuy dund ak yow, su dee bii ngay def ci plateau bi la moom, xam naa ne xajoowu leen. Loolu moom su dee bu dee mer lu ñu ne yow, bien sûr. Yàlla moo la dese, suñu borom tuba tabaraka wa taala. Teeral nga nag, àgg nga sëgs nga rëkk. Sànq sa dund moom doy na, waaye boole ci yokk sa bopp contentieux sa digganteeg sa borom, kooku moom beneen mbir la. Tëj ay buntu yërmande, parce que yii wax wax yu mel nii dafay tëj buntu yërmande, dafay tëj sa xol, da koy tëj. Ginaa mës na fi ñëw sax Louga gii di wër, mu nga dëkkoon ci fu ñuy wax Grand Louga. Loolu moom xam naa ko, xam naa sax kër ga mu dëkkoon, yor torche di niit. Nee na nit ñi dajeeg moom ne ko: "Waaye torche bi nga yor di niit lu mu doon?" Nee na mu ne: "Maandu lay wër." Ba bëccëg la doon niit torche. Nga xam ni kon kooku am na wiis yu manqué. Waaye li ci gën a doyati waar mooy 74 at la am, 74 ans. 74 ans mooy lan? Mooy tuutee ko dese bu dee ci espérance de vie wu Sénégal. Li may wax nag, Yëpp Yàlla taxul man ma koy wax, ndax moom moo xam kañ la Souleymane Faye di faatu. Bu ko neexee mu bàyyi ko fi 100 at, waaye li ñuy tuddee dund moom, ngay ànd ak sam xel, ànd ak sa kàttan, ànd ak sa wér, moom li ko ci dese tuuti la. Waaye moom gëmu ko, ndax ma ngay ñuulal bopp ba kukk. 74 ans, amoo benn karaw gu weex, xam nga ne foofu àddina tukki na fa. Su fekkee ne nag Yàlla nattul boolewu la ci ñi nga xam dañoo texee di fii nga waroon a tàmbalee deltu ginnaaw, plateau yi sax waratoo cee nekk di welweli di dem. La nga waroon a def mooy nga jéem a jël sa retraite au moins, dem sax def leneen, parce que li ngay def moom bareetul njëriñ ci yow. En tout cas xaw ma la weesu, waaye fi ñu toll bareetu ko, ndax nekkatoo en vogue comme na nga nekkee woon ci jamono xëy na. Kon da ngay seet nag leneen loo war a mën a yóbbuwaat sa bopp, lu ànd ak rafetal aw jëf, rafetal aw jëf ya nga daan def yépp nga bàyyi leen. Ah, su fekkee ne mën nga koo bàyyi, bien sûr, su dee mën nga koo bàyyi. Kon foofu la ñuy yemale suñu kàddu ci moom. Dawale yërmande, lii ñu ko wax laaye biir dong la. Ni ñu ko waxee noonu dong nag, li mu waxee lañ ko tontoo képp, ni mu waxee dong lañ ko tontoo. Ndax nag suñu Borom tabaraka wa taala, ku koy xas bay ñàkki teggin, ñaar dangaa ñàkki teggin dëgg dëgg dëgg, wala sam xel nekku fi. Kon loolu rek la ñuy mën a waxee teeg moom. Bu mënee changer, mu changer, su ko suñu Borom nammee, bien sûr. Su fekkee ne tamit jéemul benn effort, kooku tamit dooma daam la. Lu mën a xew daal mooy su fekkoon ne ci réew mu normal la ko wax, réewum diine moom, dañ ko woo mu weddi ko, wala mu tuub ko, wala ñu sàkkal ko pexe. Waaye nag comme dafa nekk ci réew moo xam ne mii moom itam ndaw ràbbin la, lu neex waay wax, wax ko suñu Boroom, wax ko Alquran, wax ko l'islam, wax ko yonent bi, ay ca bu dikkee yokk ci bii, dañuy jàpp ne c'est un fou de moins. Ku réew ku ci yokkuwaat ci ñi reewoon, ñi xamadi képp, moom la ñuy jàpp ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.